0 9944 330 9944, ci 981 3414, 981 3414, 250 9769, 250 9769, 60 77 027, 60 77 027. Ni ñu leen ko waxee rek, foofay bu mu jokkoo yi, foofu ngeen di mën a ànd ak ñun ci li nga xam ne mooy programme bi. Ni ñu leen ko waxee woon rek ci njëlbeen, programme bi ñun ak yéen a ko bokk. Yéen ñi si biti di ngeen ci mën a ànd ak ñun, su ko defee rek ñu sottante xalaat ci li nga xam rek mooy topic bi ñu indi tey jii, ci li ngeen ci xalaat, li ngeen jàpp ne moo waral li xew-xew, ak tamit réaction yi, ndax ni mu demee noonu la waroon a demee, muy jëkkër ji fase ndaw si, ndax noonu la waroon a réacté. Waaye itamit rek li tax waa ji jot ci vidéo bi ak lan moo tax mu jot ci, ak li tax waa ji vidéo ndaw si ak lan moo tax mu vidéo ko, ak ndaw si ba mu si jotee tamit lan moo tax mu report leen police, lan moo ko waral, ndax da koo neexutoon, ndax da koo yëgutoon. Loolu yëpp ay sew solo yoo xam ne mu ngi si biir programme bi, waaye ñu ngi leen di xaar yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci biti. Waaw, su ngeen ci amee li ngeen ci bëgg a contribuer rek, mën ngeen a jaar ci bu mu jokkoo yi ci 330 9944, 330 9944, 981 3414, 981 3414, 250 9769, 250 9769, 60 77 027, 60 77 027. Waa ji, paa bi génne na ko kër gi, ndax paa bi waroon na ko génne kër gi?
Ah, Khalil, da ko war a génne kay.
Lu tax?
Ah, parce que nit moom soo demee ba xam ne doylatoo ko moom si sa kër kay moom, ah, da nga ko war a génne. Sa doom bu nga jur sax, sa doom bu nga jur. Su jëlee tànk yoo xam ne tànk yi naka sudul noonu la, lu Yàlla gërëmul la, yow da nga koy génne. Waxuma la ak luwaaskat.
Te warutoon lijjanti. Li tax waa ji def loolu, lan moo ko sabab? Ndax si ndaw si la jóge wala loxo da cay dugg ci lu dul sago? Xam nga yooyu yëpp ay mbir la. Waaw, ñu jëli ko rek, jël benn kool. Allo, salaamaaleykum mbokk mi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kooku DJ Khalil.
Naam.
Ak say naataango nekk foofu ci plateau bi Kora FM.
Aliou Sukuta ak Mariama. Ah, ho ho, ak Sali.
Sali.
Man la Grand Mata.
Oh, Grand Mata. Ñu ngi lay ziar la dalal.
Ah, xanaa di déggati rek ci.
Jërëjëf.
Thème bi ngeen indiwaat.
Jërëjëf.
Mu doonaat thème boo xam ne dafa méngóog jamono.
Aha, aha.
Ndax jamono moom ci waxtaanee bu muy méngoo léegi day am solo lool.
Aha kay.
Ndax daanaka kenn xamut. Ah, xanaa rek ñu jël ci benn ci thème boobu. Mooy wàlli aji tukkikat yi.
Aji tukkikat yi.
Waaw, soxna si nag li mu wax ànd naa ceeg moom.
Soxna si li mu wax ànd nga ceeg moom.
Ndax ci fànn la tax ma ànd ak moom ci benn fànn.
Waaw.
Mooy daanaka ñuy tukki.
Waaw.
Daanaka boo demee ba xam ne yaa ngi ci yoonu génn.
Waaw.
Li nga ko war a seqal muy aji sëy bi, muy jigéen bi, da nga war a toog ak moom, waxtaan ak moom.
Loolooy dëgg.
Ni kon nag man kat maa ngi dem, Yàlla na moo xam, waaye nag maa ngi wuti. Léegi bu fekkee man nga maa muñal. Ah, ba Yàlla dogal, ah, Yàlla def ma teel a ñëw. Xayrun. Bu ko dogalul tim, xam ne danaa yàgg ci àll bi. Lépp daal maa ngi ci sàkku nga seet ci sa bopp, ndax man nga mu, ndax man, ndax am na loo ci man. Ah, bu ne nijaay muñal naa la. Demal ak jàmm, ñëw ak jàmm. Kon nag muñ googu moom ci boppam ci soxna si. Da koo war a saxal ci lépp nag. Maanaam ci ñàkk am-am. Ak téye boppam nag.
Téye boppam.
Waaw, loolu nag téye boppam bi nag moo ci am solo moom. Waaw. Ndax wax naa moroomu gorom mu xamal ni ko léegi mën ngaa dem. Léegi nag ndegam dem na, kon moom xelam dana dal. Ci ëpp Yàlla lu baax rek lay def. Mën na dem sax doo am at mu am kayit di ñëw di dem. Loolu lépp nag ci muñ, muñ a koy lal.
Muñ.
Ndax àddina moom daanaka lépp loo muñ rek da nga gis résultat bi.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal moom laa amoon ma doon.
Am na solo.
Kàddu boobu.
Am na.
Maanaam thème mu tey bi daal.
Am na solo, am na solo, ñu ngi lay jaajëfal.
Daal suñu soxna yi daal lu ñu muñ.
Ñu muñ.
Waaw.
Waaw, muñ moo leen war.
Muñ. Waaw, ngeen baal ma nag, mën nañoo muñ lu bari nag. Waaye daal mbir moomu daal dëgg-dëgg Xam naa ni.
Neexut a muñ de.
Ñi ko mën a muñ bariwul.
Aha kay.
Metti na.
Waaw, waaye nag muñ moom, boo demee bay muñ, ëmbal lépp nga muñ.
Aha kay.
Da nga gis résultat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, waaleykum salaam. Kookoy Grand Matar, ñu ngi koy jaajëfal baax. Indi na lu am solo, mu ne muñ, mu ne jigéen ji daa war a muñ. Kon nee na nag moom ànd naag Sali ci li mu wax, ah, waaye ba tey yaakaar naa sax man laa àndal. Waaw, parce que man ki ma teg si kër gi day toog muñ, su muntu muñ nag, mu ko déggee si naka su dul noonu rek, man dama lay fase.
Waaw. Muñ bi, Xalil, muñ bi moom ñaari côté yëpp la war a nekk.
Ñu dalal ko moom itam ci kër gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Mister Ambassador.
Lii de waay génne na, waay dugg na.
Waaw, loolu de am na moom.
Lii alaaw daaw me na.
Wallaay ndeysaan.
Wax waa jooju maa ngi koo niiru gax da Grand Matar.
Grand Matar mu ngi lay dégg.
Xam nga ni mu duggee noonu nag.
Waaw.
Xam nga ñun naar noonu lañ doon oyante Grand Matar.
Waaw, dëgg la, aha kay, aha kay. Wallaay ndeysaan. Naam.
Xale, programme bi neex na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi laa nuyu.
Ñu ngi lay fay nuyoo.
Di la gërëm, di la sant.
Jërëjëf, jërëjëf.
Programme bi yëpp jàngale la.
Aha kay.
Tey waxtaan bi indi ngeen ko ci waxtoom. Indi ngeen ko ci loo xam ne lu méngoo jamono la. Gis nga ni programme bi, thème bu ngeen ci teg rek, dafa ànd ak jamono ji.
Loolu dëgg la.
Ni jamono di demee la.
Aha kay.
Te borom xam-xam yi dañoo wax ne jamono soppeeku, waaye ñun doomu aadama yi ñun ñoo soppeeku.
Dëgg la.
Tey nag ngeen laal bu am solo, mooy aji tukkikat yi. Aji tukkikat yi, foofu laa njëkkee. Su la óoree ne yow yoon bi ngaa dem du yomba pour nga ñëw, waxtaanal ak sa jabar. Nga wax ko lii sa plan. Naka nga mun a demee. Ndax bugg a dem taxuta mun a dem, mun a taxay taxa dem.
Dëgg la.
Te dañ dee wax ne jaam demam la xam, waaye xamul ñëwam. Kon nag lu ci nekk, waxtaan leen ak jëkkër ak jabar. Yow jigéen ji tamit, bu fekkee ne mun nga ko, nga toog muñ comme ni ko Grand Matar waxee. Nga jàppal Yàlla. Nde Olof yi ñëw ku yàgg ci teen, baag fekk la ci.
Dëgg la.
Bu fekkee ne ba tey tam mënuloo ko, keneen moo la gënal. Nga fekk buum bi ci lu yomb te bu benn noonoo am.
Soo bëggee waaj nag.
Ah waaw, loolu mooy wax ji tamit.
Mister Ambassador, Khalil bu mu la bett de.
Non, waaye bu fekkee ne tamit Yàlla def na tam buggante tam am na.
Waaw.
Ba tey ngeen waxtaan rek. Loo leen tiralee, loo leen agree, na nekk ci biir waxtaan rek. Ci diggante jëkkër ak jabar. Aliou Sukuta, maa ngi laa nuyu bu baax.
Fay nañ la, Mister Ambassador.
Di borom caakiri bi. Caakiri bi xam naa ne war nañ koo ñaareelaat.
Déet waaye, nu caakiri bi demee noonu?
Ah, boobu beneen kaa la de.
Moom xam na, man xam na.
Kaa ci biir kaa yi kon.
Waaw, waaw. Naam.
Sali, maa ngi laa nuyu.